Kon ñii ñoo fi représenté bureau national ak coordinateur départementaux yi di wax ci seen kàddu. Kon Maam Thierno mi doon wax léegi, taxawaay bu ama am solo la ci am. Xëy na nag am na ay surprise ak yu ñu réservé yoo xam ne MODAP réservé na ko Sénégalais yi. Bu coordinateur national ñëwee, dina am yum ci wax. Am na yoo xam ne nag ci suuf lañ koy dox, kenn du ko wax, kenn du ko wax ci kaw. Maam Thierno mii rek, taxawaay yu am solo ñu ngi koy gis ci réseaux sociaux yi ak bi biis yi nga xam ne ak mobilisation bi nga xam ne mi ngi koy def ci fonds propre yu mel noonu. Nag don de soi boobu la MODAP di def, di ci woote, parti bi di ci woote, ndax noonu lañ daan def ba ñuy nekk opposition. Dañ koy yokkaat, mais duñ ko mas a wàññi. Na président Sonko xam ne MODAP démb na mu doon taxawee, na mu doon génnewee alalam di ko def, tey la ko gën a man bu doon def benn fukk, parce que xam nañ ne Sénégal xar kanam gi mu yor léegi wute naag loolu Sénégal xar kanam gi mu yoroon avant 2024. Kon honorable, ñu jox ko kàddu balaa ñoo ñëw ci kilifa gi, honorable Omar Bamba. Soxna Fatima Zahra Ndiaye.
Auzu billahi samil alim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Maa ngi nuyu mbokk jullit yépp, di leen ziyaar, di nuyu kilifay MODAP yu màgg yu tedd yi nga xam ne tey bés bi daf may fàttali historique bu mel ne bés bi nga xam ne saa yu Seydina Ousmane soxlaa, MODAP mooy ki nga xam ne day toog wone boppam ba mu leer nàññ ni ñun dañoo bëgg Seydina Ousmane Sonko. Ñu di ko fàttali nag discours ba nga xam ne mooy la ñu organisé woon te coordinateur mi sampoon ko, mooy Seydina Ousmane yaa ñu wax te gëmloo ñu won ñu ni politique wax dëgg la, politique ragal Yàlla la, politique jaamu Yàlla la, politique mbaax la. Ba tax ñi am ngor ci réew mi, am jom ci réew mi, suuroon politiciens yi, nga ñëw indil ñu dëgg, ñu topp la. Kon dëgg googu, Seydina Ousmane, xamal ne ñi la bëgg te topp la chaque jour moom la ñuy xaar ci yow. Laa taxaf wala tahzan, inna Allaha maaka. Bu ragal, bul tiit, borom bi subhanahu wa taala ànd na ak yow. Yow ma yubdiwul xaq wa zahaxal baatilu innal baatila kaana zahuqa. Bis bi Yàlla di yëkkati dëgg suruxal neen, neen day surux. Le 8 nga woote, mu nekkaat bis bu historique, mu fàttaluñu sunu histoire ba nga xam ne ñenn ñi ña nga làqatu woon ci seen suufi rondal booba, doomi soxna, doomi daara kuy dund diine, pour mu génn wax ne yow la àndal yombul woon ci jamono boobu. Ñu def ko, gis nga noonu ñu ko defee woon démb ak barki démb, noonu lañ koy defewaat tey. Créer lu mel ne MODAP yomb na, waaye am lu mel ne MODAP jafe na. Xamal ne bëgg guñ la bëggoon démb ak barki démb, taxaw gu ñu àndoon ak yow démb ak barki démb, tey lañ ko gën a yokk. Seydina Ousmane, avant le 8, pendant le 8 ak après le 8, ñi la bañ ci réew mi ñett la, mu waral coow li bari. Ki bëgg a sàcc ndax gis na li mu sàcc te xam ne tànk yaa ngi taxaw du rawale dara, waaye ki sàcc ba pare bëgg koo lewal, mu xam ne tànk yaa ngi taxaw dara du lew. Waaye ak ñi bëgg a xaabaabal ci réew mi ndax dañoo mos mu neex ñu bëgg a continuer. Ñett ñi ñoo am ak problème yow ci réew mi. Waaye da nga am nag pacte bu rëy boo te signé ak Sénégalais yi, te loolu saa yuñ ko bëggee teggi ak ku ko bëgg a teggi dafay àq ak yelleef nga waxaat ak Sénégalais yi, ndax yow la ñu wóolu ba jox la 54%. Ku mu mën a doon ci réew mi yaa ko joxañ. Muy ñett nag, Seydina Ousmane. Benn bi mooy ñi sàcc delloo si li ñu sàcc, ndax alalu Sénégalais yépp la, 7000 milliards yi dafa war a génn. Waaye ñi rey ñu àtte leen, ndax deret yooyu kenn du ko fomp ci maari foro, ndax ci ay caaxaan la ñu reen rey. Ñetteel bi mooy lan? Jubbanti justice bi ba mu libre moom boppam. Ñett yi nga warloog Sénégalais yi, diglante ko ak ñun, saa yuñ ci nekkee nga xam ne li nga waxoon ak Sénégalais yi day am. Seydina Ousmane, continuer nga xuus jàll, Yàlla day ànd ak yow. Waaye saa yu la leeree ne rato ba nga joxe woon pour ñu bale mbalit mi, rato ba dañ koo soppi def ko leneen, dafay jaadu, dafay yell, àq la sa diggante ak Sénégalais yi nga wax ak ñoom. Xam ne MODAP ñi ngi sa ginnaaw, doomu daara yaa ngi sa ginnaaw, ñu ngi woo ñëpp, mobilisation forte, car yaa ngi taxaw fu ne. Ni nga xam ne saa yoo gestoo gis ñu sa kanam ak sa ginnaaw ak sa ndijoor ak sa càmmeñ. In uridu illa al islaaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, jërëjëf honorable Fatima Zahra Ndiaye. Kàddu gi leer na, appel bi it yaakaar naa clair et net comme niñ ko waxee. Jërëjëf honorable.
Léegi nag ñu ñëw ci ni ma ko waxee woon ci commencement ba, ci daj dëpp gi. Légitimité Modap. Modap dafa am fierté ci coordinateur am. Bala ñu koo jox kàddu, maa ngi jégalu, bala ñu koo jox kàddu, Modap dafa am fierté ci coordinateur am. Li tax? Parce que tey jii bu ñu xoolee légitimité politique envers président Ousmane Sonko, yaakaar naa ñi mu njëkk côtoyé pour ñu ñëw ci parti bi, laataa ñuy wax Modap sax, moom ci la bokk. Te boobu ba tey loyauté, fidélité, sincérité moom la ko wan, te xam nañ fu ko président Sonko teg. Kon Modap tey bu wootee, am na légitimité woo Sénégalais yi. Képp koo xam ne jël nga sa xol dugal ci président Ousmane Sonko, ngay doomu daara, ngay sëriñu daara, ngay nitu diine, bëgg rek Sénégal baax, loolu mën ngaa jël coordonnateur national bu Modap nga def ko sa kii. Li tax ñoom ñaar dafa am lu bari yoo xam ne dañ kaa bokkule, parce que tey parti bi kuy wax ne sama alal fekkewu ko, honorable dana la ca la nga ca ñàkk ca alal maa la ko ëpp. Ku ci ne ku ne dama cee dugg kaso, mu ne la jiitu woo ma fa, gënoo ma faa yàgg. Ku ne am naa fidélité ak loyauté ak président Sonko, wax naa bi ko président Sonko di woo boobu 2014 da ko woo, ba tey mu nekk ak moom ci parti bi ba keroog ñuy taxawal Modap. Te bi mu ñëwee ba tey, ku nekk gis nga taxawaayam ci Assemblée nationale. Yaakaar naa képp kuy doomu daara, prise de parole am yi nga xam ne dana ko jël Assemblée nationale, doomu daara yi siggi nañ ci. Kon yaakaar naa bu ñu amoon ay téeméeri téeméeri Umar Bamba ci biir Assemblée nationale, ci perchoir bi, ñoom sëñ Cheikh Thioro, ñoom Cheikh Bara Ndiaye, ñoom ñëpp ku nekk gis na taxawaay bi ñu fa am. Te incha Allah loolu kanam la jëm, parce que daara ji moo gàddul boppam réew mi. Daara ji moo gàttul boppam réew mi te xaaru ci kenn. Don de soi di président Sonko di wax, wax naa ko, waxati ko, dafa ñëw ànd koog daara ji. Wa yusiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa. Loolu mooy don, le vrai don de soi mooy loolu. Te Modap ci la màgg, ci lañ ko jëmmantal, ci la ñëw ànd ceeg président Sonko, ñun ak moom ak président Diomaye, ba incha Allah vision Sénégal 2050 ba ñu weesu ko. Daara ji moo taxawaat ànd ak autorités yi pour ñu tabaxaat réew mi, te dañ ko tabax. Benn yàqkat dañ ko fi may benn bunt wala benn porox ndoll, benn kaalawukat ñëw di jël ay verset alxuraan wala ay hadis di jéem a jaar ci conscience sénégalais yi pour mën leen a nax. Modap moo fi nekk défense parti Pastef, Modap moo fi nekk défense parti Pastef ci kanamu daara ji, xamal dëgg-dëgg président Ousmane Sonko utilité bi nga xam ne moom la am ci réew mi. Modap mooy taxaw ci këru diine yi, wax ak xalif généraux yi li ñu mën a dégg, ba tey ñu mën a jël président Ousmane Sonko, président Diomaye, dugal ko seen xol, xam fi Sénégal jëm. Kon Sénégal mi ngi ci ay loxo yu wóor, Sénégal mi ngi ci ay loxo yu dëgër, te incha Allah dañ koy réussir, incha Allah réew mi dana baax. Kon ñu jox président, kon coordonnateur national du Modap, président Omar Bamba Diop, vous avez la.